أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk Guinguinéo, mbokk Sénégal, mbokk àddina bi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen bëgg a yëgal benn xew-xew bu mag bu ñuy defee ca Guinguinéo. Xew-xew bi li ko waral mooy nitu Yàlla bu mag buñ doon wooyee Cheikh Seydi Mokhtar Madiène Fall, te ñu gën koo xam ci Madiène Fall. Mu doon nitu Yàlla koo xam ne kii liggéeyal na lislaam bi, liggéeyal na doomu aadama ci bor bu nekk. Ba tax na tey jii ñi nga xam ne bii ñoo meññi kër yi gën a mag ci kër yi diine yi ci Sénégal, ñu ci bare amante na ak ñoom kóllëre, dale ko ci Cheikh Ahmed Bamba Serigne Touba. Ndax Cheikh Mokhtar Madiène Fall demoon na ca daaray kaamil ba bind na fa téere sax, boobu ba léegi soo fa demee téere baa nga fa. Te ñi doon yenu xeer yi di ko yóbbu ca jumaay Touba bañ koy soo di commencé ca la bokkoon. Mu jóge fa dem ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko jàngal, moo ko defal tarbiya, moo ko def muqaddam, defal ko itlaax, defal ko taqyid. Mu doon nit koo xam ne ki exemplaire la woon ci xam-xam, exemplaire la woon ci jaamu Yàlla. Ñooñu nag, ñi nga xam ne bii ñooy taxawee bis bi mooy ay sëtaatam. Ñii ñi ngi Sénégal, ñii ñi ngi Europe, ñii ñi ngi fu ne ci àddina bi. Ñu am initiative taxawal li nga xam ne mooy barkeel di sagal seen yëngatu maam Cheikh Mokhtar Madiène Fall. Yàlla def nañu commencé woon ko, war naa mat at ba 2 at. Léegi nag ñu décidé ne jour boobu njëkkoon nañoo taxawal benn journée, wàcce fa ay kaamil, waaye bii di ñëw ñi ngi ko war a taxawal incha Allah le 8 janvier, maanaam le 7 janvier lay commencé, vendredi lay temmal. Le 7 janvier ci la ñu war a def xadaratu juma. Ca suba sa di le 8 janvier incha Allah ñu jàng ay kaamil. Bu ñu añee ba pare ñu def waxtaan. Waxtaan ba nag, ki nga xam ne kii moo koy méngoo, moom moo koy def, mooy Oustaz Abdoul Aziz Fall, doomu El Hadji Codé Fall. Moom moo nar a def waxtaan bi. Thème ba moo nekk makaarimul axlaaq. Ndax góor gi ma leen wax, mbaaxam ak yiwem ak bëgg xam-xamam moo tax Seydi Hadji Malick mayoon ko soxna suñuy wax soxna Safiyatu Ñang. Am na ci ay doom, waaye mën nañ cee lim rek ku mel ne soxna Per Fall ak soxna Ramatulaay Fall bu Ngaay Mexe. Soxna Ramatulaay Fall mooy yaayi Abdou Aziz Diop, docteur chirurgien bu nekk hôpital Principal. Fa tabaarakallaa, taawam di Abdou Fall, moom it tamit, ndaxte Cheikh Seydi Mokhtar Madiène Fall ñaar la bàyyi woon xel ca, mooy wàllu liggéey ak wàllu lislaam. Ndax li Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu di wax ne: wa aaqilun Yakunu fi shay'ayni ra'san fala salisa doona mayni, xasanatun takunu li maadihi wa dirhamun yakunu li maashihi. Nee na ki am xel ñaar rek moo ko war a yitteel. Nee na yiw bu muy sonne pour jiital ko ci bàmmeelam, ak i tamit liggéey bu muy def ngir man caa teral, tere ci njabootam, tere ci jullit yëpp. Loolu moo tax taawam muy góor ga Abdou Fall, moom ma nga farewoo Landang, kër saa jukka, gor fa ay tool yu dul jeex. Ki nga xam ne kii moo ko fa wuutu muy suñu mag ñun ñëpp, du suñ kilifa, di Modou Fall, nekk éleveur bu mag, nekk cultivateur bu mag. Léegi nag cérémonie bi fañ ko war a def ngir ngi new la kër doomam bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne moo ko awoon ci wàllu xam-xam. Mboolem funoon yi ñuy jàng ci Sénégal yépp da ko daan jàngale ca daara ja. Moo tax ay taalibe daan nañ jóge Touba, ñii di jóge Tivaouane, ñii di jóge fu nekk ci Sénégal pour ñëw ca daara ja Guinguinéo di ko fa jànge. Foofa nag fa lañ war a def cérémonie bi, kër Cheikh Seydi Ibrahima Fall. Su ko defee nag muy cérémonie boo xam ne bii ñëpp lañ ci woo, ñëpp lañ ci woo, ndax ñi nga xam ne bii ñooy mag ci famille bi mooy Modou Fall mii ma leen tuddal, di suñ kilifa, di suñ mag. Ñaareel ba mooy Bachirou Fall, comptable la woon ci société bu nekk Tamba, moom tam ba léegi mi ngi Tamba, moo topp ci Modou Fall mii ma leen wax bu Landang. Su ko defee kon sët yi ñoom ñëpp ñoo daje pour taxawal bis bu màgg bi. Di ñaan nag képp kuy jullit, képp kuy mbokk, képp kuy am di jàmm, bu la ko Yàlla may man loo nga fekke ci bis boobu, ca mooy ajjuma bi nga xam ne bi ci lañ def xadar juma, ak te ëllëg sa ñu wàccee kaamil, def conférence. Su ko defee kon loolu mooy li nga xam ne lii bëggoon nañ ko indi, muy lettre d'invitation. Ku jot vidéo bi nag nga xam ne mooy sa lettre d'invitation boo xam ne bii moo war a tax nga ñëw ca bis ba. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.